Gane jamono ci atum 1914 ci Njaareem, Serigne Abdou Lahad Mbacké doom la ci Serigne Touba Khadim Rasoul mi taxawal yoonu murit ak soxna Mariama Jaxate. Nekkoon nag ñetteel xalif général des mourides ginnaaw Serigne Fallou Mbacké ci atum 1968. Comme ñi ko jiitu niñ ko defee nag, Serigne Abdou Lahad Mbacké taxawal na ay dëkk yu mel ne Kabbu Gay, Kadd Balloji, Mbaran Dieng, Bokki Barga ak Touba Belel. Ci ak xilaafam nag, dëkk bi di Touba am na ci ak yokkute gu am solo, waaye tamit mu taxawal fi ay mbir yu mel ne hôpital, gendarmerie, garage ak marché. Serigne Abdou Lahad Mbacké tamit amal na liggéey bu am solo ci lu mel ne yokk ak taaral jumaay Touba. Loolu nag mu def ci alal ju toll ci 1 milliard ak genn wàll. Daaray Kaamil tamit, saa suñu ko tuddee rek suñu xel dafay dem ci Serigne Abdou Lahad Mbacké, muy barab boo xam ne moo ko taxawal, yëkkati ci lu toll ci 170,000 ci ay téere xasida ak alxuraan, daal di koy def fu ni mel. Ci li nga xam ne moo jëm ci yokkute courant ci dëkk bu sell bi di Touba ak li nga xam ne mooy réseau téléphonique bi nag, Serigne Abdou Lahad Mbacké liggéey ci liggéey bu am solo, taxawal fi ay rond-point, wante tamit taxawal fi lu mat 10 forage, ñu mën cee lim rek ay nu raxmati. Li nga xam ne tamit moo di résidence Khadim Rasoul, di kër Serigne Touba gi nga xam ne moo jàkkaarloo ak jumaay Touba, Serigne Abdou Lahad Mbacké moo ko fi taxawal, def ci lu toll ci 500 million. Assainissement bu Touba tamit, Serigne Abdou Lahad Mbacké liggéey ci liggéey bu am solo, waaye tamit taxaw ci defkati ñaawteef yi nga xam ne ñoo nekkoon ci dëkk bi. Loolu nag moo may dëkk bi di Touba tey jii li ñuy wax statut spécial. Cheikh Abdou Lahad Mbacké nag mi ngi génn àdduna 19 ci weeru juin atum 1989 fii ci diwaan bu Touba. Ginnaaw ba mu fi jógee nag, Serigne Abdou Khadir Mbacké moo ko wuutu ci xilaafa gi. Moom Serigne Abdou Lahad Mbacké moom la yoonu murid di fàttaliku ci altine ji 15 ci weeru juin, ci njiital ki nga xam ne moo nekk ci boppu njaboot gi, Serigne Sidi Mbacké. Ñu koy ñaanal mu yàgg fi lool ba lépp lu mu fas yéene liggéeyal waajuram wa mu def ko nam ko bëggee.